Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko do rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice ma ngay sàkku rek ñu daal di xoolaat mandat de dépôt yi nga xamante ne rek ñoo ngi koy jox nag détenu yi. Moom Ousmane Diagne daal dinay wax nag ñu rationaliser waat bu baax nag, xoolaat, saytuwaat mandat de dépôt yi nga xamante ne rek ñoo ngi koy teg ci kaw détenu yi ci ab circuit boo xamante ne rek date woon na niki 8 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Moom mi nga xamante ne rek moom la ñu dénk nag lii di garde des Sceaux daal dina yëkkati kàddoom jagleel ko procureur généraux yi ci wetu cour d'appel yi ak procureur de la République ci wetu tribunaux yu grande instance ak délégué yu nekk ci procureur ci wetu tribunaux d'instance. Moom jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice ma ngay sàkkuwaat rek ñu gën a xoolaat bu baax nag délivrance mandat de dépôt yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ab document boo xamante ne daal dinay daté nag niki 10 septembre 2024, foofa ca maison d'arrêt bu Rebeuss nag daal nañuy nemmeeku lu toll ci 3257 détenus yoo xamante ne rek capacité d'accueil bi ci 1800 pensionnaires képp rek ci la daal di yem niki 6 octobre 2024. Effectif journalier bi nga xamante ne rek journal bi nga xamante ne rek détenu yi ñu daal di tëj foofu ca maison d'arrêt bu correction bu Thiès nag daal dinay toll ci 1223 détenus, te nag daal dinay dépassé 591 détenus yi nga xamante ne rek moom moo nekk capacité d'accueil bi. Ci mbir mu nu mel nag, jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice gis na rek kaso yi fees bi nga xamante ne daal dinay fees nag dafa war a am rek coppite ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag nañ koy doxalee, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek ñaareel nag recours yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci mandat de dépôt yi, bu fekkee ne nag jar na ko, war nañoo confirmer, fexe rek ba xoolaat yëf yi mu nekk standard internationaux. Waaye nag daat nay gis ne rek condition yi nga xamante ne rek moom la détenu yi war a nekkee dafa war a nekk condition yu mucc ayib. Ci mbir mu nu mel nag, moom garde des Sceaux ma ngay daal di sàkku rek liberté provisoire yi nag ñu daal di koy jox ñenn ñi nga xamante ne rek ñu ngi leen di topp te garantir leen représentation bu justice. Te nag li nga xamante ne moom la ñu def nag taxul ko grave lool, maanaam daal ñi nga xamante ne denc dañ leen ñu nekk détention irrégulière ak ñi nga xamante ne rek ñu ci mel ni daal embarquement clandestin ak sàcc yi nga xamante ne rek ñu ngi koy faral di nemmeeku nag ci yenn employeurs yi ak yenn circonstances yi nga xamante ne rek taxul ko grave noonu. Moom ci mbir mu nu mel nag ma ngay daal di sàkku ñaareel nag jëf yu mel noonu bu amee rek nañu gaaw jugé, bu ko defee rek kaso yi nag mën a féex. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax ci li nga xamante ne rek ñoom ñooy jeunesse bu Takku Wallu Sénégal. Ñoom ci seen jëmmi bopp na mën nañoo amal ab marche nag. Ñoom ñooñu daal di nañuy dénoncer rek état de siège bi nga xamante ne moom moo daal di am ci mairie bu Ndakaaru. Ñoom jeunesse bu coalition Taxawu Sénégal, ñoom ñooñu nag fas yéene nañoo amal rek ab marche mu nekk 31 ci weeru décembre ci atum 2024. Ñoom ñooñu nag déposé nañ ab lettre d'information ci wetu préfet bu Ndakaaru nekk talaata tey jii mook 24. Ñoom ndaw yooyu nag daal nañuy dénoncer rek que ne nag dinañu wax, ñu daal di wax ci état de siège bi am ci mairie bu Ndakaaru. Ñoom ñooñu nag yaakaar nañu rek demande bi ñu def nag préfet dina leen ko nangul. Kaddu yu nu mel nag yëkkati nañ ko niki démb ci altine ji ñu doon amal nag seen point de presse. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci Seydina Omar Touré mi nga xamante ne daal dinay joxe constat am ci administration am nag. Dafa daal di gis ne rek am na ci yenn fonctionnaires yoo xamante ne rek peut que ni nag dañoo lànk bañ a jëfee changement bi nga xamante ne rek moom la ñuy woote. Moom directeur général bu agence de sécurité de proximité de Seydina Omar Touré daal dinay àddu nag wax ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllu administration, ginnaaw ba mu gisee ne nguur gu yees gi ñoom seen jëmmi bopp rek li nga xamante ne moom la ñu bëgg ak li ñuy jëfee ci administration yi comme Yàlla ak may Yàlla, am na ci ay fonctionnaires yoo xamante ne rek ba nëgë ni nangooguñu nag boobule changement nga xamante ne rek njiitu réew mi daal dina koy wax nag mu ñeel jub, jubal ak jubbanti. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek kii fi nekk président de la République nag am na lu mu teg, waaye ba nëgë ni rek am na ci ñenn fonctionnaires yoo xamante ne daal dañoo lànk ba tëdd ci naaj bi ne duñu ko daal di jëfee. Kon nag mbir mu nu mel mooy yóbbu rek ci li Thomas Sankara waxoon: bu fekkee ne rek yëf yi nag dañoo bañ a jëfee ndigal, yëf yi mën na nekk Fatal. Waaye nag bu ko defee rek dañuy jàpp ne waxu politicien la wala jëfu politicien, te nag mbir mi faw rek solidarité daal di ci am, rawatina action gouvernementale yi ñuy def. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci El Hadji Malick Ndiaye mi nga xamante ne rek daal dinay joxe ndigal nag ne lii di déclaration politique générale bi ñu doon xaar nag léegi tey rek ñu amal ko. Moom El Hadji Malick Ndiaye mi nga xamante ne moom moo nekk président bu Assemblée nationale di pencum ndaw réew mi, daal dinay joxe nag ndigal ngir ñu waajal rek li nga xamante ne moom mooy déclaration politique générale bu élimaanu jëwrin bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko, mu ñëw ay organisation logistique ak médiatique. Moom président bu Assemblée nationale di El Hadji Malick Ndiaye daal dinay amal ab réunion nag niki tey, niki altine, jaarale ko ak administration bu yor wàllum sécurité ak suñu institut. Moom El Hadji Malick Ndiaye nag daal dinay wax rek que ne lii di déclaration politique générale bu élimaanu jëwrin bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko, bëgg na rek mu daal di koy amal ci anam boo xamante ne rek anam bu mucc ayib lañu garantir lépp loo xamante ne rek organisation la. Waaye rek daal dinay joxe directive ci organisationnel, logistique ak médiatique yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci indemnisation bi nga xamante ne rek moom moo ñeel victime violence politique. Kii di Cheikh Thioro Mbacké nag daat na yëkkati kàddoom, nee na Imam Alioune Badara Ndao moom ci jëmi boppam rek ci boobu leen ndimbal kenn waru ko ca jiitu. Moom député bii di Cheikh Thioro Mbacké, bokk nag ci parti Pastef, moom moo daal di rek xamle mbir mu nu mel. Moom ci jëmi boppam rek la mu daal di xamle rek mooy njabootu Imam Alioune Badara Ndao mi nga xamante ne rek dencoon nañ ko ca kaso ba ca nguuru ko Macky Sall ba noppi daal di koy libéré, ñu daal di ci teg ab diir rek mu daal di dëddu àdduna. Mérité na nag jot ci loolu le ndàmpaay. Ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku rek ñu daal di nag yeesalaat daara bi nga xamante ne rek moom la doon jàngale. Bu ko defee rek gis na ne moom ci jëmmi boppam kenn gënu ko mérité wu rek li nga xamante ne moom mooy boobulee ndàmpaay. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Cheikh Thioro Mbacké daal dina koy xamle. Ba tey nag ba ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wutali rek ci opération bi nga xamante ne rek gendarmerie bu Dakar doon na ko amal ci ndimbalu nag légion bu gendarmerie bu Dakar ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo faree ci diwaan bu Rufisque ak Kër Massar. Tot nañu renforcer nag légion bu gendarmerie d'intervention ñi di leen LGI mi nga xamante ne rek doon na amal nag li nga xamante ne moom mooy ab patrouille niki guddi ka 21 jàpp 22 jëm 23 ci weeru décembre ci atum 2024. Mu nekk opération de sécurisation boo xamante ne rek daat nañ koy wéyal nag ci xolu Ndakaaru. Waaye nag ñoom ci seen xarañteef ak compétence bi nga xamante ne rek daat nañ koy am nag, jot nañoo teg loxo ay oto, ay moto ak ay doomu aadama yoo xamante ne rek ay ñaawteef lañ doon def. Ci seen saisie nag jot nañoo saisir rek li nga xamante ne rek moom mooy ay arme blanche. Ba tey rek ci oto yi nga xamante ne rek jot nañu ko teg loxo, mu ngi toll ci 27 oto yoo xamante ne rek teg nañ leen loxo. Moto yi tamit 42 moto teg nañ leen loxo. Teg nañ loxo tamit 24 doomu aadama yoo xamante ne rek jàpp nañ leen. Mu nekk ab saisie boo xamante ne rek jot nañ ko def ñeel arsenal d'armes yi nag. Seen lim daal di toll ci li nga xamante ne rek moom mooy ay jaase, ay paaka, ay marteau ak yeneen ak yeneen. Mu nekk opération boo xamante ne rek lañ ca daal di namm rek mooy gën a sàmm rek ville bi di Ndakaaru, rawatina nag kaaraange askan wi ngir ñu mën a circuler ci jàmm ak salaam. Ne nañu nag boobule opération nag nañu ko amalee ca diwaan bu Ndakaaru, lañ ko fas yéene yaatale ci biir réew mi wërngal këpp ngir kaaraange nag mën a am. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.